Billah bismillah inna wani yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiranu baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ànd ak Méta Production le 23 avril fii ci arène nationale. Combat baa ngi noonu, combat ñaari xale diggante Zëlle bu yëmbal ak Akan Ëmma bu Rio ak Zëlle bu yëmbal. Zëlle, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ay ci nuyoo.
Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ñu fi teew ñëpp, di sant kii Méta Production, maa ngi sant bu baax a baax, di sant Omar Sané, di sant ñeneen mbooloo bi fi teew yëpp.
Ay ci nuyoo.
Auzu billah ala ina wani yàlla. Jërëjëfe borom Tuuba, jërëjëfe borom Tuuba. Maa ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu Méta Production, di leen sant yéen, di jëlaat nuyoo di ko teg seen loxo. Loolu ma laaj ma tontu leen.
Ah, loo dugal ci boy bi?
Booy bi moom laa war a laaj, moom la moo ko dugal ci man. Moom amaana dafa réeree mbir quoi.
Ah.
Kii lu ma seq ak moom, arbitre soufflé, ma defar ko bu cur ci barki Touba.
Arbitre sifflé.
Ma defar ko bu cur ci barki Touba.
Kii nii bu toxa fi di wax, wax jee bëri. Mais kii sama yoon bokku si.
Fan nga teg loolu?
Maa lii lancement la rek, benn bande annonce la rek.
Toll ak yow ni nga toll, moom mu ñeme jël sa avance.
Lijjantiwuma loolu. Maa ko ëpp doole, maa ko mën, maa ko ëpp fit.
Non, fan nga teg ne yaa ko ëpp doole, yaa ko mën, yaa ko
Sama gëm-gëm laa ko teg. Maam kii du ma ak moom. Wala dégg li mu la wax rek.
Kii dafay wax lu ko neex rek, mais digg géew gi nii neexul kenn. Loolu liggéeyul doo ko fa fekk, te Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Kii lu may daj du ko sax daj.
Ba le 23 incha Allah.
Wallaay dama koy jàngal.
Le 23 lu waay doon wax na si jaaraat.
Déggoo li ma la wax, dama lay jàngal bëre.
Le 23 lu waay doon wax na si jaaraat.
Yow xam nga ne da ngay daanu.
Booy déglu mu la wax, man yëmbal laa dëkk.
Yow man réew laa dëkk nga naan.
Yëmbal laa dëkk, yëmbal yaa tout. Boo jaaree rek jubalal.
Da ngay sóob yow.
Déglu mu la Déglu mu la xanaa.
dëkk yow yëmbal.
Yëmbal yaa tout, boo jaaree rek jubalal. Yow booy del ko nga da ngay topp si ginnaaw góor.
Yow da ngay xaar lu bëri Yow déggoo li ma la wax, yow mi yaa réglé.
Dañu dañuy bañ ba xëy dee. Mouhamed kii ma jàkkaarloo ma arbitre sifflé.
Yow baax bu arbitre soufflé Taxawal dëggu sa bopp.
Ma def ko ma neex.
Ma
Ñun yëmbal la ñuy dëkk, deret yëmbal mooy daw suñu yaram.
Jël yu bokkul.
Déglu mu la.
Te déggoo ma li ma la yow mi laa yow.
Ba le 23.
Yow xoolal yow.
Ba le 23.
Doo pousse doo passe.
Ba le 23.
Yow damay ragal sax avance nga delloo ko.
Avant ma delloo ko, su ma ko delloo yàlla naa doon góor jigéen.
Waaw, bu yeboon.
Man du ma delloo avance su nit.
Bu arbitre soufflé.
Déglu mu la.
Nañ dalante.
Nit ku Yàlla saax du ma delloo avance am.
Da ngay réglé.
Bu ma laal. Bu ma laal, déglu mu la, bu ma laal, waxal te bu ma laal.
Déggoo li ma Déggoo li ma la.
Déglu la, nit ku Yàlla saax laa la wax, du ma delloo sa avance.
Ma laal la.
Déglu mu la, suñ génnee nga laal ma, ma def la buubu yow.
Yow mënoo ma def dara.
Mënu maa def dara, nañ génn nga laal ma.
Dee nga déggoo ne ma bàcc lay
Déglu la, suñ génnee nga laal ma, suñ génnee nga laal ma. Dofu mag bi ngay waxal, kulu naa bi. Yow booy gisoo ko dara rek, kulu naa yi ndaw yi ñoo génn rek. Mais bisu kulu naa yi ma ngi wàccee, bu kulu naa yi ma ngi wàccee, war na Seydina Mohamed, stade bi laa wax, doo leen fi am place.
Déggoo li ma la wax. Yow Yow midi La may boo ñëwee stade nga tëj.
Déglu la. Boy. Midi.
Maa la dàq mobiliser.
Midi.
Foofu ñuy topp sama
Yow booy mënoo mobiliser. Yow benn sareet sa doo ko génne sa koñ.
Waaw, baax na.
Te man dëkk may topp.
Man daa ñu Daa ñu
Déglu la. Mbëru dëkk bi, mbëru dëkk bi, maay mbëru dëkk bi.
Wax nga bëri.
Moo tax man su ma ragalee damay tooñ.
Wax nga bëri, gars yi yàgg nañ ma ko wax.
Bisu kul naa ma ngi wàccee.
Waa yëmbal wax
Bu kul naa ma ngi wàccee, yow sa boy kenn Maa la ko wax fii, déglu la maa.
Waaye ma jàppale jëlu mu lay Top 5 laa la yóbbu.
Top 5.
Su ma la daanee jël.
Xanaa nag may fay.
Du ma la fay, dama lay jaay doole daan la.
Jaay ma doole.
Ma jàngale bëre.
Boo may jaaree day fekk nga ëpp ko doole, nga jaay ko doole.
Booy du mën a yow.
Déglu la.
Barki Sëñ Tuuba du mën a yow.
Yow boo ko sama yoon.
Yow Yow lamb ji Déggoo lamb ji.
Amaana nu mu demee la rek. Li ban annonce la lancement. Mais tey jii man yow du ma sa morom.
Sob moo la si dugal sob.
Yow sama boy déglu la.
Sob laa la moo si dugal sob.
Gis nga le 23.
Yow booy, yow booy yow.
Le 23.
Yow doo mbër.
Booy yi nekk Rio yëpp, mbër yi fa nekk yow ay ñoom bébé ufleeg yëpp.
Waay yow ñooñu xoolal.
nañ indi seen taxaw Ma daanee par benn benn.
Yow ñooñu sa morom.
Ñoom ñëpp ba si Queens, Queens na ñëw.
Morom laa la wax, ma Jóob doo laa soxla.
Ba si Queens na ñëw laa la wax.
Jóob doo sax bu ñu contacté doom
Queens bu ñëw ma teg ko si axe.
Ay booy da ngay wax.
Barki Seydina Muhammad, booy bi du ma ak moom.
Kii day wax, wax rek la mën.
Kii du ma ak moom.
Waaye li nga am si làmb ji wax.
Li am si làmb Dina leer.
Sëñ Touba Mbacke. Wax nga am si làmb ji.
Dina leer le 23.
Ñooñu ngay Yow ak ñoom, man ak yow la.
Lu waay doon jaaree lam. Dërëm la.
Yow fi nga
Ma ne yow du ma ak yow. Dërëm la, du ma ak yow.
Gars yi la suul.
Yow li
Yow di la suul, yow fi nga dal nii moo baaxul.
Yow booy dërëm la. Lu nooy man sama àdduna su ma naree am lu nooy.
Déggoo li ma la Baaxul.
Ma bàyyi bëre man. Dërëm la. Man su ma sañoon sama soxla man kay. Chaque lamb ma am lamb lu métti, daj lu métti. Kii teew ma.
Di nga xam lépp dëgg la.
Barki Seydina am kii teew ma.
Yow baay wax nga bëri.
Kii ñu ko mën ëpp ko doole damay naa foowee.
Déggoo li ma la wax.
Caaxaanu ma am moom man kii caaxaanu Kii ñeneen la jaaxal mais du man.
Déggoo ma kii bu ñu dee géej mu dellu avance. Sëñ Touba Mbacke bi
Barki Seydina Muhammad kii bu bis baax.
Bu ñu dalantee nga dellu avance bi. Yow baay baay wax
Defati nga mbir Defati nga bala 23 ay ca tàggatoo leen.
Ba le 23.
Wax rek ngay def.
Eh, tàggatoo, wooteel.
Wax rek ngay def.
Ay ca wooteel.
Bamba.
Sigi sigi rek ma teel.
Waa Yëmbal maa leen woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Waa Boxalaat ñoom ñëpp, bépp ASC bu nekk Yëmbal maa leen woo si làmb ji. Di si woo président Abdou Khadir Ahmadou Bamba. Di Père Koli maa ngi woo si làmb ji. Père Koli maa ngi woo si làmb ji bu baax a baax. Grand Pape Sow tamit maa ngi woo si làmb ji bu baax a baax, parce que kooku suñu papa la, suñu lépp la. Di si woo tamit Mbaye Fall l'international, maa ngi woo si làmb ji.
Di si woo sama ndiyaay laat yi, maa nga si woo, di si woo ñoom grand Zilguey, ñoom Nuuru, ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Di si woo tamit Dame Fati, maa ngi woo si làmb ji. Di si woo bépp supporter Zele, képp kuy bëggee Zele, maa leen woo si làmb ji bu baax a baax. Sama waa mafia Alkas maa leen woo, mafia Jees bi maa leen woo ñoom ñëpp, 726 bi, 0 heure bi, mafia Lakale bi, sama mafia école gaynde bi, sama mafia yëpp maa leen woo bu baax a baax si làmb. Su ma limee rek damay juum, mooy loolu.
Jaajëf, ayca woote.
Waaw, man moom waa Tëngéej laay woo, maa ngi woo waa Rio ñëpp, maa ngi woo Baye Fall yi, barki Serigne Touba Mbacke. Mais di woo koo xamante ne nii day kenn si man, muy président ñaankaan Adama Diène, di def social bu rafet biir Tëngéej, te yemalu ko Tëngéej kese quoi, ay nit sax day jóge feneen mu leen di dimbali. Waaw, maa ngi koy woo ci laamu ji bu baax, di sant sama benn grand sëriñ, kooku day sonn ci man, amul lu mu lul def si man, barki Sëñ Touba. Di ko wax ni grand, jàmm rek ngay am yow. Di sant sama booy nga xamante ne ñoom laa bàyyi si biti, ma ñëw ba fii bàyyi boomi teeleen, maa ngi ni bëggee lu yaatu yaatu, ne leen bàyyi xoolal, su ma sañoon da ngeen di ñëw teewee ak lépp.
Le 23 ñu ñëw.
Waaw, non, dañuy ñëw yëngal arène nationale bi, maay borom yow. Xam nga maa ngi ni bëggee, di bëggee tamit ki nga xamante ni mooy Assane, di sant yaayam Fandiaye, kooku moom day kenn si man bàyyi bilaay walaay. Maa ngi bëggee Jazz, di bëggee Amdi Baye, Baye Matar Baye, ah, di bëggee Ahmed Gueye, barki Sëñ Touba, ñoom ñëpp maa leen di woo. Di wax booy bi nii faxas joxos da rek, barki Sëñ Touba, kii du dara, kii su ma ko jàppee moo xam ne xoolal xaayul ndugoo tàngoo booy, bilaay walaay, chaque jour da ngay gën di glacé, xoolal di di tekk.
Jaajëf. Kontaan nañu.
Tekk tekk wala yoon.
Jaajëf.
Ma jàppee naa daju metti.
Ah, jaajëf, ay ca taxalul pause baax na.
Am kii du ma ak moom wala dégg li mu la wax rek.
Kii dafay wax lu ko neex rek, mais digg géew gi nii neexul kenn, loolu liggéeyul doo ko fa fekk, te Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Kii lu may daj du ko sax daj.
Ba le 23 incha Allah.
Wallaay dama koy jàngal.
Le 23 lu waay doon wax na si jaaraat.
Déggoo li ma la wax, dama lay jàngal bëre.
Le 23 lu waay doon wax na si jaaraat.
Yow xam nga ne da ngay daanu.
Booy dégg lu mu la wax, man yëmbal laa dëkk.
Yow man réew laa dëkk nga naan.
Yëmbal laa dëkk, yëmbal yaa tout, boo jaaree rek jubalal.
Da ngay sóob yow.
Dégg lu mu la wax.
Dëkk yow yëmbal.
Dégg lu mu la xanaa, yëmbal yaa tout, boo jaaree rek jubalal. Yow booy del ko nga da ngay topp si ginnaaw góor.
Yow da ngay xaar lu bëri Yow déggoo li ma la wax, yow mi yaa réglé.
Dañu lay bañ ba xëy dee. Muhammad kii ma jàkkaarloo ma arbitre sifflé.
Yow baax bu arbitre soufflé Taxawal dëggu sa bopp.
Ma def ko ma neex.
Ma
Ñun yëmbal la ñuy dëkk, deret yëmbal mooy daw suñu yaram.
Jël yu bokkul.
Dégg lu mu la wax.
Te déggoo ma li ma la yow mi laa yow.
Ba le 23.
Yow xoolal yow.
Ba le 23.
Doo pousse doo passe.
Ba le 23.
Yow damay ragal sax avance nga delloo ko.
Avant ma delloo ko, su ma ko delloo yàlla naa doon góor jigéen.
Waaw, bu yeboo Bu arbitre soufflé.
Man du ma delloo avance su nit. Dégg lu mu la wax.
Nañ dalante.
Nit ku Yàlla saax du ma delloo avance am.
Da ngay réglé.
Bu ma laal. Bu ma laal, dégg lu mu la wax, bu ma laal, waxal te bu ma laal.
Déggoo li ma la Déggoo li ma la wax.
Dégg lu nit ku Yàlla saax laa la wax, du ma delloo sa avance.
Ma laal la.
Dégg lu mu la wax, suñ génnee nga laal ma, ma def la buubu yow.
Yow mënoo ma def dara.
Mënu maa def dara, nañ génn nga laal ma.
Dee nga déggoo ne ma bàcc lay
Dégg lu mu la wax, suñ génnee nga laal ma, suñ génnee nga laal ma. Dofu mag bi ngay waxal kulu naa bi, yow booy gisoo ko dara rek, kulu naa yi ndaw yi ñoo génn rek, mais bisu kulu naa yi ma ngi wàccee, bu kulu naa yi ma ngi wàccee, war na Seydina Muhammad, stade bi laa wax, doo leen fi am place.
Déggoo li ma la wax. Yow Yow midi La may boo ñëwee stade nga tëj.
Dégg lu la wax. Boy. Midi.
Maa la dàq mobiliser.
Midi.
Foofu ñuy topp sama
Yow booy mënoo mobiliser, yow benn sareet sa doo ko génne sa koñ.
Waaw, baax na.
Te man dëkk may toog.
Man daa ñu Daa ñu
Déglu la. Mbëru dëkk bi, mbëru dëkk bi, maay mbëru dëkk bi.
Wax nga bëri.
Moo tax man su ma ragalee damay tooñ.
Wax nga bëri, gars yi yàgg nañ ma ko wax.
Bisu kul naa ma ngi wàccee.